Noonu ñoom dañuy wax di wax di tari ay alxuraan di wax naan wax nañ wax dëgg. Kan nga fi mës a gis ku taxaw ne président moo président rayul dinaa ko rey? Kan kenn ngeen mës a gis rek opposant bu ko wax Sénégal? La première personne bu ko njëkk a wax ngeen di tàccu. Kan ngeen fi mës a gis président bu taxaw ne président yi fi nekkoon yëpp boo leen visé woon du am benn ay, boo leen figé woon baax na? Kan moo ko njëkk a wax ci opposant? Donc moom lépp mu doon def daal c'est bon. Xam nga Sénégal lii moo ko yàq tamit. Nit boo ko bëggee sax des fois da ngay xool des fois yi muy wax te normal nga dëkk nga dégg nga wax ko. Li ko dal ñëpp en général 95% moo ko yóbbee boppam. Nañu waxante dëgg. Dëgg bu doonee des fois dañ koy wax. Tooñ bi mu njëkk a tooñ Macky Sall mooy ba mu demee fële Sweet Beauté ne Macky Sall moo ko complot. Loolu rek bu ko àq Macky Sall ak dale du am dara lu dina ko war na ko mun a topp loolu. Te ñoom xam ngeen ne yéen Macky Sall complot, ñi ànd ak moom xam nañ ko. Te loolu tooñ la. Loolu du tooñ. Ñëw ne taxaw ñëpp taxaw nga ne diw moomu comploté, te kooku ba ngay dem sax yow la. Léegi nag loolu yëpp mu koy def muy répété wu répété wu répété wu. Tey lii am ngeen naan ay dañ ko tooñ rek, dañuy jaay doole dëkk bu amul ci justice. Loo koo xam ne ñëpp ngay attaqué. Armée, justice taxaw fii ci Kër Massar ne Mamour Diallo est un lâche. Ñëpp taxaw di ko seetaan mu koy wax. Ñëpp ñi koy supporté nañ wax ndax dégguñ loolu. Mamour Diallo est un kii nu mu tuddati, maa xam le juge Maham Diallo est un lâche, moo ko fi taxaw wax ko fi. Léegi nag affaire bi moo retourné tey bërki démb bi ki koy yóbbu mandat de dépôt Maham Diallo. Loolu mooy karma. Xam nga àdduna moo tax nit booy def politique da ngay teey. Àdduna bi du ay ñëw di jaay ay kër yéeg du kii, loolu du la yóbbu fenn. Xam nga boo kiiyee ay nit topp la nga foog ne tu es majoritaire. Ci boo nekkoon majoritaire, élection yi passé nii yi 1 million 500 yi waa Benno Bokk Yaakaar am, yow yaa koy am. Ñoom 1 million lañ am, waa Yewwi Askan Wi. Xam nga tamit foog ne nag ñoom majoritaire, Sénégalais yëpp ñoom lañ àndal, alors que tel n'est pas le cas. Loolu mooy wane lii am tey.
Bon, kon su ma déggee bu baax, dama jàpp ni que Ousmane Sonko li mu def nii maanaam wala boog li ko dal nii tey moom moo ko yóbbee boppam.
99% moom moo ko teg boppam. 99% moo ko teg boppam. Tey leer na ma ne ñi ànd ak moom, tey leer na ma ne ñoom dem bi ñu dem Sweet Beauté metti na leen. Mais dañ koy dëkkaale noppi ko. Xam nañ ne foofu moom waru foon dem. Ousmane Sonko warul dem ay salon de massage beauté yi, salon de beauté yi, salon boo xam ne dañ ko peinture en rose. Yow nga nekk kilifa war a nekk suba suñu njiit naan da nga fay fréquenter bañ la fay jéem ay affaire. Loolu yëpp li yëpp tey radicalisation bi ko dal nii yëpp loolu ko indi. Parce que daf ne bu radicalisé wul du ci mën a génn. Donc comme li ko dal nii moo ko teg boppam, li ci des nag mooy ñu ñaan rek xëy na Yàlla mun naa def mu bokk, parce que Yàlla mun na lu ne. Mais tamit du tee dëgg bu jotee nga wax ko. Moo fi taxaw ne Macky Sall moo mu complot, te billaahi wallaahi taalaahi ñi ànd ak moom sax xam nañ ni du dëgg, mais dañ ciy dëgg seen tànk. Macky Sall lan lay complot Ousmane Sonko? Bu ko doon complot da koy rey. Bu jëloon poison jox ko Adji Sarr ne ko bu indee kiyam def ko ci mu koy kii di feebar di feebar ba dee, loolu rek mënoon na ko rey.
Dëgg la.
Wala ñu filmer ko. Donc comme xam ngeen ne loolu complot état bu lay ko moom mus na wax ne état xajul ci kenn. Boo leen jëlee vidéo bi njëkk yi doon na wax état xajul ci kenn, bu la buggee complot mënoo mucc. Donc ñoom buñ ko bëggoon complot comme neneen lay demee, mais du demee nii mu demee. Donc loolu rek tooñ boobu mu tooñ Macky Sall rek, loolu rek, loolu rek tey mun na ko yóbbee li mu nekkee. Donc loolu la. Donc dëgg bu jotee tamit dañ koy wax ne dañ bëgg dëgg nit faral nit rek jeex na, moom garaawul, moom léegi garaawul quoi, moom lu mu def baax na. Mais loolu nekkatul bëgg, xam nga lan la? Fanatisme la, te loolu baaxul. Nit du doo fanatique ci benn affaire. Doo ci fanatique. Dëgg bu jotee tamit dañ koy wax. Ngeen baal ma nag, dégg ngeen.
Dëgg la, dëgg la. Alors ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Je pense que ni kenn ku si nekk mën nga dugg wax sa xalaat, parce que wax sa xalaat lañ daal di wax, muy parti opposant, parti pouvoir, lépp lu si mën ci doon, wax sa xalaat la. Waaye rek ñu daal di jëlaat keneen si ligne bi, mu ko defee moom it mu wax li nga xamante ni moom mooy xalaatam si mbir mi de. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui. Kooku dem na, ñu daal di jël keneen. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sëñ bi, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di nuyu.
Ñoo ngi lay dolli nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di woowee depuis France. En fait, juste pour intervenir lu ndaw rek, mooy ku dugg léegi. Xanaa moom dafa xamul histoire du Sénégal, wala dafa suivre politique, wala suivre politique, wala moom ci beneen monde la nekkoon quoi avant mu doon ñëw Sénégal. Parce que en fait, lu mu fi relaté yëpp, ok, président Sonko moom moo ko wax, mais nekkul loo xamante ni c'est-à-dire dafa bees suñu. Macky Sall avant 2012 lan la fi wax? Macky Sall 2012 lan la fi wax? On va déloger le président Abdoulaye Wade. Macky Sall 2012 lan la fi wax? Sama mère gàddu laay gàddu dem toog place de l'Indépendance, bu ma fa ñëpp fekk si xeex la ma. Moom moo ko wax ou pas? Léegi man j'arrive pas à comprendre ça. Moom mu taxaw 2012 wax ko, ñëpp dégg ko, nit taxaw tey jii nii maanaam répéter les mêmes choses, ñu ne ko non non, dañ lay tëj parce que yaa ko wax. Mais avant ñuy tëj Sonko, dañoo waroon tëj kon Macky Sall ba pare. Avant ñoo tëj Sonko, ci lu ñu ko tëjee nii nii affaire bizarre bi, parce que xaw ma lan appel à l'insurrection lañ wax. Parce que sàcc téléphone moom, ñëpp xam nañu Sonko mënul sàcc téléphone. On se dit daal te Sonko bu soxla woon ay milliards et milliards ni ñuy génnee jox ko ko. Parce que soxla na fi ba taay ay affaire yu ndaw, wante pourtant waa diaspora bi dañ ko génnee jox ko ko. Donc nekkul téléphone moo ko tëj. Donc ay appel à l'insurrection yooyu noonu yëpp, avant ñu doon tëj Sonko, Macky Sall lañu waroon jëli palais ba pare tëj ko ba pare doo tee, xam nga, doo tee teg keneen. Tu vois, donc nit ñi buñ nekkee fii naan ay Sonko moo wax lii wax, Sonko moo wax lii wax, du lu bees loo xamante ni maanaam histoire répété wu na fi, parce que qu'on se dise la vérité, ci échiquier politique lañ nekk. Mais encore une fois mu naan ay Macky Sall yoonam nekku ci, mais depuis Adji Sarr ba léegi ay dossier vide rek lañuy teg ci kaw table bi. Kon donc lan moo tax mënuñoo bàyyi Sonko? Dossier Sweet Beauté bi kenn mënul wax ni vide, parce que dossier Sweet Beauté bi man ne ko ba juge bi ci wàllu boppam moom moo ne dafa vide, maanaam atte ko ci leneen. Dossier yooyu xaw ma Mame Mbaye Niang, xaw ma yow mën nga sàcc ba pare naan da ngay porté waate plainte. Lu bizarre mës a am ci histoire Sénégal. Lu mës a am ci histoire àdduna bi, sàcc ay milliards ñoo ne yow yaay porté waate plainte. Luñ ko jàppee waat ñi vol de téléphone. Mais ay affaires yoo xamante ni c'est absurde, xel nanguwu ko, amul. Man damaa yaakaar ni Macky Sall ñu ko wër, man xaw ma dañuy non, mais lii moom, lii franchement moom c'est écœurant. Te man en fait ñuy dugg di défendre lii nii nii, man dama yaakaar ni xaw ma dañoo amul ay xor, xaw ma bu nekkoon peut-être seen frère maanaam dañ ko doon teg, wala seen papa wala seen membre famille, ba xam ndax xam nañ ko nangu. Parce que lii c'est tellement écœurant. May jégalu nag ci waaw, ci kàddu bu gudd bi. Ok, merci waay.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.